أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, doomi ndey yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nu Yàlla mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Noo ngi koy ñaan moom borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Tey ñu ñëw fi ñuy jeexale julli yoor yoor, di ko tënk ci ay njëriñ yu nekk ci julli yoor yoor. Mu nekk juróomi tomb yoo xam ne xulaasa la, dañ koy tënkaat, am na ci yuñ jaaroon. Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci ay xadiisam, ci waxam ju tedd ju màgg ji, mu ne ñu julli yoor yoor dana doy ci saraxuk yaram. Maanaam yow mi war a génn sa alal xëy suba saraxe, wala nga jëf ci sa yaram, ci cër yi, loo xamante ne day tolloog sarax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na boo jullee ñaari rakka yoor yoor dana ko doy. Mu ne yusbihu kull sulaama min ahadikum sadaqa. Kenn ci yéen dana xëy, yusbihu ala kulli sulaama min ahadikum sadaqa. Kenn ci yéen ku ne mën naa xëy ci ay cëram mu saraxe ci, ci ay cëram, ci yaramam mu saraxe ci. Ñu ne ko loolu nu muy demee? Mu ne fa kullu tasbihatin sadaqa. Nga xëy di sàbbal Yàlla, yaa ngi saraxe. Wa kullu taxmidatin sadaqa. Nga toog di tudd Yàlla, alhamdulillah, yaa ngi saraxe. Wa kullu taxliila sadaqa. Nga toog di wax laa ilaha illa Allah, Yàlla, yaa ngi saraxe. Wa kullu takbiratin sadaqa. Nga toog di wax allahu akbar, yaa ngi saraxe. Allahu akbar. Ndeke ku xëy toog di sàbbaal Yàlla naan subhanallah, mi ngi saraxe. Kii wax alhamdulillah, mi ngi saraxe. Kii wax laa ilaha illa Allah, mi ngi saraxe. Kii wax allahu akbar, mi ngi saraxe. Wa amrun bil maarufi sadaqa. Ki toog di digle lu baax naan def leen lii, def leen lii, kooku mi ngi saraxe. Wa nahyun anil munkar. Ki toog di tere lu bon naan bàyyi leen langam, bàyyi leen nangam, mu ngi saraxe. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sarax bi nga xam ne nag dana doy nit, wa yujzi'u min zalika rakaatayni yarka'uhuma min adduha. Dana doy nag lii lépp ñaari ràkka rek yoo xam ne danga ko def ci julli yoor yoor. La ilaha illallah. Ñaari ràkka yooyu day remplacer lii lépp. Kon ngëneel li kenn xamul nu mu toll. Ñaareel bi mooy salaatul awaabiin. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa yuxaafizu ala salaati duha illa al awaab wa hiya salaatul awaabiin. Yonent bi nee na kenn du sàmm julli yoor yoor lu dul ñi bëgg di dellu ci Yàlla, di tuub, Yàlla nekk seen xel, seen xalaat, seen lépp. Yàllaa leen di yitteel, Yàllaa leen di ñor. Foo leen fekk ñu ngi fexe nu ñu amee ngërëmal Yàlla ak kontaanteem. Foo leen fekk ñu ngi fexe nu ñu duggee àjjana. Foo leen fekk ñu ngi fexe nu ñu amee tiyaaba. Ñooñu la ñuy woowee al awaabiin. Ñetteel, mbokk yi, julli yoor yoor ndénkaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Yonent bi ko dénkoon saxaabaam bi, xaritam bi, ne ko wooral ma 3 fan foo toll, dee ma jullil yoor yoor, balaa ngay tëdd nag ma witral. Mbokk jullit yi, julli yoor yoor Yàlla ku koy julli Yàlla dalay sàmm, kuy julli yoor yoor Yàlla dalay sàmm. Kuy julli yoor yoor Yàlla dalay sàmm. Ndeke yoor yoor ay tiyaaba yi ngi ci am, waxuma loolu, waaye ngànnaay la pour Yàlla sàmm la. Borom bi tabaraka wa taala nee na: ibnu aadam irka lii arbaa rakaatin min awwali nahaarin akfika axiru. Wa ngalla waay yow doomu aadama, jullil ma ñeenti ràkk ci njëlbeenu bëccëg bi, man Yàlla ma protéger la ci li des ci bëccëg bi. Allahu akbar. Jullil ma ko 9 heures, 10 heures, 11 heures, ñaari ràkk. Soo sëlmalee li des ci bëccëg bi yëpp, man Yàlla ma sàmm la. Allahu akbar. Waay waay mbokk yi, ñaari ràkk rek yoo xam ne moom ngay def, Yàlla sàmm la ci bëccëg bi yëpp. Pourtant tey suñ ñu waxoon ku ko def am 50 000, 100 000, 200 000, ku ko def am terrain, ku ko def am étage, ku ko def ñu may la nangam, ku ko def ñu may la oto 4x4. Ah, man de dinaa ko def kon, te xam naa dinaa bëri ay morom yu ko def. Waaw, ñaari ràkk yoo xam ne boo ko defee ci njëlbeenu bëccëg bi, Yàlla aar la ci li des ci bëccëg bi. Kan moo lay aar? Yàlla. Waxuñu malaaka, waxuñu Jibril, waxuñu kenn. Yàlla ci boppam moo lay aaral boppam. Ak xam ngeen tey jafe-jafe àddina beeg li fi nekk. Doomu ndey, ba ca tegu mooy juróomeel bi, mooy tuxaqiqu ajral umra wa xaj. Ki julli yoor yoor dina am tiyaabay ku umra ak ku aj, tiyaabay ku umra ak ku aj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, nee na: man sallal fajra fi jamaatin, képp ku julli fajar ci mbooloo, fajar la dem julli ji ci jàkka ji ci mbooloo, summa qaada yazkurullaha hatta tatlu as-sams, mu toog foofu ci jàkka ji di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba jant bi fenk, summa salla rakaatayni, mu julli ñaari rakka. Yonent bi nee na kaanat lahu ka ajri xajjatin wa umratin taamma taamma taamma. Yonent bi nee na waa ji def loolu am na tiyaaba ku tolloog ku aj ku umra bu mat sëkk, bu mat sëkk, bu mat sëkk. Allahu akbar. Ndeke nit dina toog ci biir këram, wala toog ci koñam, wala toog ci ruqam, wala toog ci jàkkaam, di am tiyaabay ku aji ku umra. Aj goo xam ne dafa mat sëkk, umra goo xam ne dafa mat sëkk. Waa jooju fan la amee loolu, doomu ndey yi, mbokk jullit yi? Mooy ci ñaari ràkk rek yu mu jullil Yàlla tabaraka wa taala ci bëccëg bi. Kon nu góorgóorlu, nu góorgóorlu, nu góorgóorlu, nu bàyyi xel buñ ñu nee wàllu àdduna ñu taxaw ci, buñ ñu nee wàllu àllaaxira ñu yéexe ko, wala ñuy tappale, wala ñu tayal tayallu. Mbokk jullit ñi, àllaaxira gëla ñu jëm, soxlawuñ fa alal, soxlawuñ fa njaboot, soxlawuñ fa dara, soxlawuñ fa ay oto, soxlawuñ fa ay kër, soxlawuñ fa tus lu dul ay tiyaaba. Àllaaxira ay tiyaaba lan fa soxla, te julli yi ñoo ñuy indil tiyaaba yi. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran: yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Ëllëg àllaaxira kenn du fa am lenn, kenn du fa dikk nekk ci jàmm lu dul koo xam ne xolam bi Yàlla tabaraka wa taala dong nga ci nekk. Mbokk julli di julli yoor yoor sunna la soo xam ne dañ koo fedd, li muy jël ci sa waxtu lu tuuti la, lu tuuti lay jël ci say minute. Lu mu bari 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 bari, diggante fi nga koy jàppee fi nga koy julli du passé 5 minute. Waaye yow boo demee nag ba iñaane Yàlla 5 minute ci sa bëccëg, nga soxore ko Yàlla, nga soxore ko sa bopp, ndax li ngi ci am ci tiyaaba. Waaye nag ñàkk xam, ñàkk xam. Doomu ndey, nañ ko sàmm, nañ ko respecté. Wallahi ñu koy julli, buñ ko jullee ba pare danañ yëg Ak dal ci seen bopp. Képp kuy julli ñaari rakk yoor yoor, soo ko defee ba pare di nga yëg benn intérieur, benn péex ci sa xol, di nga yëg benn cawarte, di nga yëg benn kontante ci sa biir xol. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq, di ñaan borom bi jalla jalaalu wa azza kamaalu, yal na nu Yàlla sàmm, sàmm leen, yal na nu Yàlla defal tawfiq. Darsu julli yoor yoor fii la jeexee, ba subaak jàmm ñu dugg ci geneen julli. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.